Ayca, Babacar Kewoulo itam moom it xam naa ni daal El Malick Ndiaye wax na ay kàddu yoo xamante ne nii daal nee na fi ñu toll nii ginnaaw ba ñu ko falee na jàpp ni ñi ko fal faluñu ko pour muy toog di naqaree jot téléphone, kenn du ko mën a dégg. Modou, soo ñu mënee digtal rek li Babacar Kewoulo wax ci El Malick Ndiaye.
Jeunesse bi sacrifié wul pour que El Malick Ndiaye xëy rek nekk président de l'Assemblée nationale mu couper tout contact avec le peuple. Déedéet, xëyul pour que El Malick Ndiaye mu dem toog présidence Assemblée nationale ànd ak ña nga xam ne ñoo dañ noonam yu démb. Dama ko waxee ci kaawu El Malick Ndiaye, je peux le dire pour le cas de plusieurs personnes, parce que man ginaaru kenn nenu ma. Tey bëri na nit ñoo xam ne ils étaient dañu nekkoon ay nit yu bien, ay nit yu xoromu, foo leen wooyee téléphone ñu wuy la, di leen may ay t-shirt, di cotiser seen i cagnotte di leen ko jox, di leen may ay yére. Tey ñooñu ñoo xëy tey ku leen woo téléphone duñ la wuyu, parce que pour ñoom l'objectif de leur vie foog nañ ne atteindre nañ ko. Alors que cette masse silencieuse bi nga xam ne moo jàkkaarloon ak Macky Sall, cette masse silencieuse bi génnoon ñu ne changement, on veut de Ousmane Sonko, cette masse là dañu war a def tout garder le contact ak moom.
Mi ngi noonu Assane, dégg nga Babacar Kewoulo li mu wax sa xarit bi El Malick.
Waaw, Babacar Kewoulo de sama xarit bi la waxal ak gouvernement bu Sénégal yëpp, ko tàmbalee ci président Bassirou Diomaye ba DC yi, ñoom lay waxal pour ñu neex a jot. Waaye mbir moomu, mbirum gouvernement bi, su ma doon Babacar Kewoulo du ma ko wax.
Ah.
Waaw, xam nga tey jii benn waay mën na ni gouvernement bi diw El Malick dañ koy woo du jël, Ousmane Sonko changé na numéro, da nga koy woo léegi du la jël, te boo ko masaan woo mu jël. Mais fi mu ne nii yow miy wax loolu mën naa am sax woowoo leen, mais soo ko waxee rek ku demee ni El Malick tey boo nee maa ngi koy woo jëlut, exemple El Malick dafay jiite ensemble, te ensemble bi dana soxla communication, te yow yor nga groupe de presse. Nit ñi dañuy yaakaar ne da nga koo bëgg a woo pour jàpp ci liggéey bi. Bu ko defee mu nattal la budget nga mën saa amee dara. Nit ñi mën nañoo yaakaar ni loolu la. Léegi nga koy woo pour loolu, bu la boo ko jotut da lay metti. Ku demee ni Waly Diouf Bodiang nga koy woo jotoo ko, dañuy yaakaar ne da ngaa bëgg a fexe dugg ci port bi pour sa communication. Moo tax am na fooy toll foo xamante ni yow boo woowee nit ki jotoo ko, bul ko wax. Man ministre yi ma ci yor seen numéro yëpp dama lay am waaye message bàyyi noonu. Su ma la soxlaa leneen nag laa wax de, comme ça am ñu jooytu dara ci man, su ma yoree numéro kooka dama ko koy audio bàyyi noonu, saa bu ma tontoo baax na, mais du ma woo kenn téléphone. Amul kenn koo xam ne mas na maa def 77 ok teg sama nopp. WhatsApp laa lay am waaye la may am waaye bàyyi, soo tontoo alhamdulilah, soo tontuwut it alhamdulilah, ndax amul kenn koo xamante ni dinaa la woo di la wax sama yittey bopp. Mais fi mu ne nii su ma ko jooytu woon ni diw dama koy woo jotuma ko, bu ma toog ak El Hadj Sall daa ma loo koy doyee, la ma koy doyee. El Malick saa bu xëyee fajar dem na Assemblée nationale, fa lay nekk ba minuit léeg-léeg, bu wàccee war a sang, war a gisu njabootam, war a sëggaat si yenn dossiers yi, war a nangam, war a nangam, mënu ko bokk booleeg di dégganteeg Assane Mesere, dégganteeg diw, dégganteeg min. Te it kenn ku nekk boo ko nattee si sa bopp doo mer. Ndax man néewoon na ay chroniqueurs yoo xam ne boolewuñ ma ak ñoom. Sama mbokki muudu muudu yi dañ siy soxla ab chroniqueur, ma jox ko numéro am, day woote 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 bàyyi message bay bëgg a dee, duñ ko faay. Dañuy ñëwaat si man ni ma diw de woo naa ko lu mat 10 yoon jëlu am, waaye naa ko message tontuwu ma. Te yow yaa ngi chronique, diggante bi ngay chronique da ngay soxla ay information. Kon yow message bi nga appel boo gis rek da ngaa war a jël.
Kon kooku moom moo war a wax.
Bu dee Bu dee ku lal waxtaan nga ne ko après woowaat ma damaa jàpp. Bu dee ku lay jox information nga jël information bi. Mais ñoom si seen bopp ñoo gën a naqaree jot ministres yi. Ñun chroniqueurs yi ñoo gën a naqaree jot ministres yi fuuf.
Ak ay dëkk.
Waaw, kon nag ginnaaw ñun ñii rek ñoo naqaree jot, astama ak ministères yi nga xamante ni ñun ñoo leen di liggéeyloo. Amul nag ñoo xamante ni yow askan wépp lay liggéeyloo, nga war a sëgg seen liggéey boobu neex a jot. Ndéem ñun ñoo neexut a jot astama ak ñoom. Kon daal nañu xam ne rek koo woo jotoo ko, baal ko message, bu ko intéressé dina la woo. Am na nooy toogee sax ñoom ñoo lay wool seen bopp. Yow nekk ci sa liggéey, jàpp sa ministre bi dana la gis ngay liggéey, mu am intéressé la ngay liggéey, mu woo la téléphone moom ministre bi ni la diwoo ma jox sa numéro nangam nangam nangam, nga tontu ko. Waaye boo leen di kiré kiré duñ la mas a lijjanti. Gis nga Sénégal noonu la baaxoo nag, da ngay nekk ci li nga nekk, jàpp sa bopp, ñoom ñoo lay dox si, mais soo leen dee dox doo leen jot.
Déedéet.
Mais nag soo nekkee ci li la war, ñoom danañ la woo.
Man de si loolu laa nekk. Liggéey sama liggéey, jàpp sama bopp. Ku ma yónnee si ab ministre wala nga yóbbante ma si ministre, su ma amee numéro am wax ko bàyyi noonu. Su ma tontoom ma rendre compte, su ma tontu wut it dama naan la tontu wu ma. Numéro bu jàmbur it du ma ko joxe. Waaw, ministre bu ma woo nag wax ma sa soxlaat la ma sama dinaa ko def. Waaye daal maa ngi leen di ñaan ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk si procès bi, nañ bàyyi wax loolu. Loolu du ay wax. Maa ngi woo diw jotuma ko, wala diw daa falu sensé. Ko fi sensé di yàgg yàgg da ngay ñëwaat. Kon sensé wuñu, mais dañoo sensé liggéey. Ñu si bari amuñu woon liggéey. Procès bi rek lañ nekkoon, xeex doxu ñaxtu communiqué, xeex doxu ñaxtu communiqué. Léegi nag léegi dañuy liggéey. Ah, léegi ña ngay liggéey kay nag, bàyyi leen leen ñu liggéey.
Ñu liggéey.
Ah.
Waaw, jaadu na de.
Joxe hélas.
Dëgg Yàlla. Te déggoon naa la fi sax ngay wax wax ju am solo, nit buy wuy téléphone chaque jour rek, kooku moom daanaka est-ce que am na jotu liggéey gëm.
Waaw, loolu hélas ko waxoon ba ko kee ñi koy wax.
Xaw ma élage la, mi ngi noonu. En tout cas yéeme na tey it bokkoo ak yeneen chroniqueur, yow moom da ngaa accessible, yow ku la woo dalay jot.
Pourtant am na ñuy jàmm, am na ñoo xam ne dañoo woo son bi naan ko Assane naa naqaree jot, son bi naan Assane léegi nee na nga naq, ma ne ko ay waay kii wax loolu xanaa nu mu def ba jot la. Sooy naa Assane da ngaa naqaree jot léegi, ma ne ko
Non, non, yow moom nakiree wuloo jot moom, macha Allah.
Xam ne damay man WhatsApp bi laay nekk di tontu ba 2 heures.
Wuyu billahi, gis naa la da ngay sonn billahi.
Damay tontu ay message ba 2 heures si guddi.
Même fii la journée sax. ngay def Mi ngi noonu, te loolu sax baax na nag, parfois nit jox la information boo xam te ne nii, wala nga déggee ko feneen, mu ne la pourtant woowoon naa la.
Voilà, gis nga ko. Jot nga ko bu yàgg. Léeg-léeg nit day wax dara, nga xool sa WhatsApp fekk ko fa bu yàgg.
Fekk Jotoon nga ko fa bu yàgg. Moo tax des fois di yër message yi baax na ci lool. Alaaji Kewoulo de moom xam naa ni moom peut-être ñu bàyyi la rek nga apprécier naka nga gisee waxam ji nga xamante ne ni teg na ko ci ndodu El Malick.
Waaw, boo seetee, boo dégloo wax ji, tout d'abord li njëkk mooy damay cee dégg ni kat ñun war nañu féliciter kon ñi nga xam ni ñoom lañu fal. Parce que biñ leen falee, yëg nañ ni dañoo war a nekk ci problème réew mi. Ku ne gis na assemblée jamono ji ñu nekk nii, depuis que yëf yi tàmbali ba nëgëni.
Liggéey rek.
Gis nañ assemblée lu bari li nga xamante ni bii lu waroon a dox bloqué woon, ñu war koo débloqué. Loolu nag àndut ak téléphone buy kar kar yi ngay wuyu fu ne. Léeg-léeg rek ñuy def waaj a def émission donc woote yi ba nga naan kii arrêté kii bi parce que ñu ngi lii ak laa. Te ñun ab émission rek la ñuy préparé ab émission rek, tegal téléphone bi, bàyyil téléphone bi ngay jël, parce que bañ nañu tardé. Bañ nañu ñi nga xam ne ñi ngi toog di ñu xaar tardé, xamuñ ci lu ñu nekk, ñu nekk fi di wuyu téléphone ak di def yenn yi.
ñi ñuy xaar.
Waxuma la ak nag ñoo xam ne dañ leen a joxum réew.
Fu ñu gérer ko.
Non seulement ñu jox leen réew ba noppi ne leen nag yàkkamti nañ résultat. Ba noppi nag nga bëgg a taxaw nag foo déparé ñu ne la kar nga daa dee wuyu, loolu mënul ne. Mais nag ba dëgg Kewoulo ni mu waxee, maanaam dafa bëgg a régler ay problème boppam ba noppi daal di koy làqatoo ndaw ñi. Moom na wax directement rek, bu dee dafa woo El Malick jotu ko, mu ne ko maa lay woo jotuma la. Mais naan xale yi fale wuñ leen pour lii, yan xale ñoo ñëw ci moom ne ko jotatuñu El Malick? Naan xale yi xeexuñu pour nga falu Assemblée nationale bañ leen a wuyu téléphone. Yan xale ñoom ñoo taxaw ñaxtu ne dañuy woo El Malick jotuñu leen? Indi lu ñu benn xale, moom mooy ki nga xam ne moom moo wax daal di ne kii, parce que wax jooju boo seetee bari na lu muy ñëw ci diw woo naa ko wuyuwuma, woo naa ko wuyuwuma, et cetera. Loolu defe naa ni nag li nga war a xool mooy bi ngay fal El Malick wala bi ngay fal ministre bi, ci lan la nekkoon, ci lan nga ko fal, ndax da nga koo fal pour léegi muy jokkoo ak yow, wala da nga koo fal Pour mu liggéey, ndax mi ngi liggéey wala liggéeyut, loolu mooy l'essentiel.
pour mu liggéeyal.
Ndax Assane Mesere mi ñu fal mu nekk ci poste sàngam, ma ngay respecté heure ba, ma ngay liggéey wala liggéeyut. Su fekkente ni bii liggéeyut, Nga ne ah liggéey ndax lii ak lii ak lii, te pourtant biñ koy fal faluñu ko pour muy nekk di fii di caaxaan. Waaye fal naa la pour man léegi ma ne woo naa la wuyuwoo ma. Loolu tamit du woon contrat de. Bi ñuy fal gouvernement bi tamit faluñu leen pour ñu leen di woo ñu wuy de. Wala déedéet.
Dañ leen fal pour ñu defar
Dañ leen a fal pour ñu defar réew mi. Fekk ña nga ca ñi ngi ci siraatal mustaqim. Bu fekkente ni wàcc nañu yoon wa nag laa nag bu boobaa nag nga génn ne leen bi ñu leen di fal dañ leen a fal pour ngeen liggéey réew mi, mais faluñu leen pour ngeen di def yii ngeen di def. Mais faluñu leen pour ñuy wuy téléphone, faluñu leen pour ñuy jëli téléphone. Wax dëgg fa Yàlla dañ leen a fal pour ñuy liggéey. Léegi nag bu fekkente ne bi yow yaa am sa problème woo nit jotoo ko nga ne naa ko weer ci pénc mi, man yor naa sama média naa la attaqué, loolu baaxut.
Déedéet.
Loolu day mel ni chantage. Comprendre nga? Bul jéem a jaxase askan wi ak ñi nga xam ne ñoom nga fal.
askan wi ak
Contrat yi nag.
Loolu baaxut. Non, ay gaaw ci côté lépp loo gis, lépp loo gis.
Ministres yi dañu war a gaaw signer contrat yi.
Non, lépp loo gis Assane dafa am yoon wu muy jaar. Yaa ngi dégg? Xam nga pareen saay ñun dañuy toog di wax nii rek, mais daanaka ñun ñëpp tamit dañu xaw a am yu bari yu ñu bokk. Maanaam lii am na sama paar ak sama kii ak sama laak, yooyu baaxut.
Sama wàll ci xew.
Mbir mi ñun ñëpp dañu wax ne rupture. C'est que bu ñu bëggee dara dañuy àndandoo ñu ne lii lañ bëgg. Ñu xam li ñu bëgg lan la.
Waaye.
Waaw. Mais jàpp naa ni fekk nguur gi ñi ngi tegu ci yoon wi, vraiment awma lu ma leen wax. Waaw. Fekk ñi ngi tegu ci yoon wi moom wax dëgg fa Yàlla. Awma lu ma leen wax lu dut jàpp ci li ñu ne pour ñu tegu ci yoon.
Budget ensemble El Malick budget bi de see war a kii de.
Budget bi.
Ñun ñun ñëpp si teg bët de.
bàyyil budget Waaw, bàyyil budget jàmm. Bàyyil budget jàmm. C'est que Assane dafa am ay anciennes pratiques yoo xamante ne bi gis nga tey mbir mi ay du gis nga wolof dafa am yoo ay gën a jege, gën a yey, gën a xeej, gën a kii, gën a laa, comprendre nga.
yow yaa ci teg
C'est que yooyu bu ñuy teg réew pour yëf yi normal, yooyu warul am de. Ay gën a jege ay gën a xeej ak gën a kii, parce que ñun ñëpp d'abord dañ ñu war a tënk ñu ne ay sénégalais lañ. Waaw, léegi ay sénégalais lañ. Léegi nag nguur gi di seet ñi nga xamante ni bii jàpp nañ ni ñii kat mën nañ lii, mu def loo leen ko. Du dëgg. Bu ko defee réew mi daa dee dem quoi. Mais maanaam dafa am yu bari yoo xamante bi da nga daan gis yu bari yoo xamante ni bi ñi ko gën a mérité duñ ko jot. Loolu moo jaaduwut nag. Nga xam ne diw mérité na lii ba noppi nga xañ ko ko, c'est parce que dafa àndut ak yow. Yooyu jaaduwut. Yooyu lañ mës a xeex. Il faut que ñu xam li nit ñi di xeex lan la. Waaw, bu ñu xamee li nga xamante ni moom lañ doon xeex, jàpp naa ni problème du am. Waaw, mais nag ay wooteeg wuyu moom vraiment ay mbir yu ndaw la.
woo naa la Nit ñi de dañ ci gaaw mere nit.
Nañ bàyyi yooyu. Wooteeg wuyuwuma ci koo xamante ni kii réew nga ko dénk mu war a lijjanti, ñi ngi ci budget bi, ñi ngi ci lii, ñi ngi ci lële, ñi ngi ci lële. Saa yoo xëy ñu ne assemblée ñi ngi ci lii, ñi ngi ci laa, nga nekk fi naan woo naa leen wuyu leen. Xam nga yooyu tamit ay caaxaan la.
Ay caaxaan la.